Ay ca doore kox mu sell mi ci yéene kay groupe des médias, Ousmane Sonko la koy yoot neexul benn yoon, la koy yoot seddul de. Tribune yéene kay nee na Macky Sall lor ñu le patrimoine de Ousmane Sonko. Déet waay, maanaam mu nga teg gët laa la wax moomeelam googee, te soo moytuwul dana ko nangu. Réew mi quotidien nee na nangu googee de mu ngi koy dëggal nag. Waaw, garabu fitna ku ko jëmba toog sa taatu garab ga di féexlu dana la jafe wala. Réew mi quotidien ni kon lii yëpp nag soo amee, boo leen bëggee dégg dëgg, événement mars la 2021 première saison ba, gatsa gatsa juin 2023 deuxième saison ba. Lii rekk nag moo sookee nguurug Sénégal takku taxaw ngir nag lijjanti dossier yooyee. Réew mi quotidien mooy wax de, nee na 7 fan ci weeru août 2023 gii, les juges d'instruction dañoo bind benn bataaxal di ca xam ne ni kon faw réparation am, maanaam ndàmpaay daal, faw réparation am ci yàqu-yàqu ya nga xam ne moo amoon ci événement yooyee, sàcc ga, caxat-caxatee ga ax la ñu sa yàqal nguurug Sénégal ci manifestation yooyee. Le Regard yéene kaay nee na avocat yu état ñoo ko xamle de, ñoo ko xamle démb ci point de presse. Nee nañu l'agent judiciaire de l'état a informé le juge d'instruction nekkoon dañoo constitué wu partie civile. Takku nañu taxaw, ñoom avocat nguurug Sénégal, fas yéene jàkkaarloo Ousmane Sonko mu sell mii. Waaye it képp ku ca taxe wala ku ca laale ba ci Juan Branco, nee na suyee boo gaañ a waajal de, biyee boo ngeen waajal Ousmane Sonko ak képp ku ñu jàppee ne kon complice nga ca. Lépp lu mu laaj nguurug Sénégal dana ko def ngir na nga dikk ci géew bi fay. Maître El Hadji Diouf moo ko xam ne de. Maître El Hadji Diouf fi yéene kaay bi nee na yërëmtël bi jaru ko, deedeelu bi jaru ko, wopp wopplu gi jaru ko. Damaa jabet, sama suukar daa yéeg, dama am problème mu rein, manipulation bi jeex na, li dafay dakk. L'Indépendant yéene kaay nii fay rek gaañi kafuñu de, nguurug Sénégal kaful benn yoon. Libération nii yéene kaf kay, waaye état du Sénégal kaful benn yoon. Teg na loxo, boo leen bëggee dégg dëgg, usine doole mbër ma ak benn contrôleur impôt, Mamadou Diop lay wuyoo. Ndax nag ci mbirum Juan Branco googee, xam ngeen ne Jamil Sène, maire bu Parcelles Assainies, moom it jotoon nañu ko téye, génn nañu ko, déglu ko ca sûreté urbaine, bañ sa noppee delluwaat nañu ko sa kaso ba, moom maire bu Parcelles Assainies. Xam ngeen ne kon état kaful. Vox Populi ne kon ku yaakaar ne nguurug Sénégal dafay caaxaan, yaa ngi ci erreur de. Film bi jeexagul benn yoon, ndax première saison ba moo 2021, deuxième saison ba gatsa gatsa juin 2023. Dama ne troisième saison bay doog a dikk nii nag. Vox Populi nee na avocat yu état Sénégal joxe nañu bande-annonce balaa la wax démb ci kanamu taskatu xibaar yi. Titre film baa ngoog: l'état partie civile contre Sonko, Branco et compagnie. Képp ku ci tax bi boo na nga waajal, takkal say dëbës de. Lii la ñu xam ne démb ci kanamu taskatu xibaar yi. Métier tasum xibaar googee démb door nañu ndëpp ma, ndëpp national, maanaam assise yi. L'info yéene kaay moo ko joxe. Assise des médias lanu woote ngir nag sumb fóot jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci métier tasum xibaar. Mamadou Ibra Kane si l'info yéene kaay nee na soo leen bëggee dégg dëgg de, soo leen bëggee dégg dëgg, métier tasum xibaar mi bu doon entreprise, ñu ne moo ngi ci yoonu fayit. Déet waay, Bamba Kassé feelu ko ca wet ga, nee na ko nañ waxante dëgg nag, nañu xoolante si ay bët, bañ a ragalante, joxoñante baaraam, ndax foofu la ñu toll. Nañu am fit wax jafe-jafe yeeg gàllankoor gi. Ab sa an nag si laas yéene kaay nee na ndëpp mi ci presse bi nañu ci waxaale laa la wax situation bi nga xam ne metti na lool ci jeune reporter yi, nañu liggéeyee metti na, ñàkk pexe moo leen si baax koo sa gis bëgg ko yéene sarax. Ab sa mooy wax de. Ab sa an ci laas yéene kaay nee na bàyyi leen xel jeune reporter yi, nañuy liggéeyee metti na lool, ñu sa bari transport la ñuy dundee, maanaam per diem, ndax am ñu salaire. Ab sa an mooy wax ba tey de, nee na yàgg nañu nag jàmbat, yàgg nañu leen wax, fëgg ci table nekkoon xool leen, gestu leen jeune reporter yi, améliorer leen seeni conditions, ndax metti na lool nag, tar na sa ñoom. Moussa Bocar Thiam nee na leen ci grand place 24 heures yéene kaay, moom sunu ministre de tutelle nee na waxtaan wax dëgg ca la de. Xam leen ne kon presse bi, maanaam yéene kaay yi, dañoo neef, at bu jot dañuy gën di sakkan. Ñoo ngi ci 45 quotidien laa la wax, 45 ci ay yéene kaay fii ci réewum Sénégal rek nag. Jëlal site info yi, 300 la ñu wàññi, 300. Télé yi ñëwagul, rajo yi ñëwagul, waaye na seen xel daal. Moussa Bocar Thiam nee na na seen xel dal, l'état du Sénégal prendra toutes les mesures nécessaires pour mettre en œuvre les conclusions des assises. Lépp lu ñu tënk laaw ci ndëppum national bi, faute nationale bi ci presse bi, nguuru Sénégal dana jël matukaay yi de ngir daal di koy appliquer. Li ñu war a appliquer tekk ci yoon, Bougane Gueye Dany nee na moo di parrainage bi. Nous n'accepterons pas le blocage programmé de candidats par le parrainage. Parrainage bi nga xam ne defee nañ ko nu mu leen neexee daal, bëgg ñu ko imposer, ñu ne deete waaye ñu fës kenn kaa jëfandikoo ngir daal di bloquer ay candidats, duñu ko nangu mukk nag. Bougane Gueye Dany mooy wax de ci yéene kaay groupe des médias, nee na duñu ko nangu. Bougane Gueye Dany le Macky log noo nee la doon dànxaafoo kon président Macky Sall moo fi waxoon ne kon soo moytul élection dañu koy dàqaat de, dañu koy dàqaat, ndax lii ma seen nii président Macky Sall loolu la bëgg. Moom Bougane Gueye Dany, Le Peuple quotidien di ko dëggal, nee na présidentielle février 2024 soo moytuwul dañu koy dàqaat ba 2 at laa la wax nii. Point d'interrogation, laaj la rek, mbaa du fi ñu jëm nii moo di dañuy dàqaat élection yi faire 2 ans, président Macky Sall toogaat. Le Peuple quotidien nee na ndax fii ñu toll nii mën nañ fi organiser ay élection yu tëddee ñaaxaanaay, lépp aw ci yoon. Karim Wade, Khalifa Sall ba léegi dañ leen bloqué ci quitus fiscal. Ñu ne deete waaye Touba nag 300 électeurs yoo nga xam ne ni soo moytuwul bu ñu délocaliser bureau ya, voté dana leen të wala mu jafe. Crise ba sa Nigéria nag, Le Peuple quotidien ne dama ne ndax rek mën nañ fa organiser ay élection, ndax gënu ñu dàq ko 2 ans. Bougane Gueye Dany ne ko déet nag, du loolu ngeen bëgg, waaye du fi amee. Loolu du ay wax. Wax ji moo di parrainage yi nga xam ne moom ngeen bëgg sukkandiku ngir bloqué laa la wax Ay candidat duñu ko nangu. Parrainage yooyee ci Alerte yéene kaay, Habib Niang daas na fanaanal de, mu ngay anticiper présidentielle 2024. Moom Habib Niang tàmbali naa dajale ay signature, ay parrainage laa la wax nii. Moom Habib Niang, njiital mouvement Ànd Suxali Sénégal, dalal na démb laa la wax ab délégation bu mouvement Sénégal Debout, association des charretiers du Cap-Vert ak nag regroupement des chauffeurs et coxeurs croisement Cambérène Dalifort. Waxtaan nañu de, gaa ñi nag nee nañ ko ñoo ngi ca ginnaaw yow rek la ñuy topp, ñoo ngi ci wutum signature yi, maanaam parrainage yi. Koo ñu wax rek ñu ne kooku la yaa ca des. Nee na ko yow daal bëggal rek, bëggal rek Habib, ñoo ngi ca ginnaaw Habib. Kon kan lay jàppale? Signature yi kan la koy jox? Parrainage yi kan la koy jox? Laaj baa ngoog. Le Point Actu daal di dikk, nee na bataille feutrée entre trois blocs présidentielle 2024. Benno Bokk Yaakaar fu mu nekk ñetti doomi pendanaar yi ñoo koy lëmbee. Ñii ànd ak Amadou Ba, Doudou Ka, Abdou Karim Fofana ña nga ca biir, Pape Malick Ndour, Abdoulaye Seydou Sow, Cheikh Oumar Anne, dama ne Aly Ngouille Ndiaye tamit ak groupe am, Moustapha Diop moom la àndal, Mame Mbaye Niang nag kenn xamagul kon nag ana kii kan la àndal, ci ginnaaw kan lay topp. Sud Quotidien ne kon crise am na de. Lii rek moo tax na président Macky Sall mënagul wax ani kan mooy candidat Benno Bokk Yaakaar, ndax nag bu weesoo xëccoo gi ci biir waa APR, alliés yi ci boppam nee nañ président Macky Sall luy jot jot na ginnaaw dee, ndax parti socialiste kat yëngu na, soo moytuwul dinañu fippu de ut seen candidat. AFP it yëngu na, soo moytuwul dinañ fippu ut seen candidat. Kon nag nee nañu waa ji waxal président tànnal rek war a ñu dem. Jamono joojee ka demoon def bës jékki-jékki déggatuñ ko, moo di Idrissa Seck ndaamal Kajoor. Yéen kaay groupe des médias nee na perdu par son côté versatile, Idrissa Seck mbaadu tànneef gu ñu fàtte la. Waaye Idrissa Seck mi anam ku gis ndaamal Kajoor nañu wax réer na mër wala dafa am lu muy waajal. Xippi leen seen i gët di xool président Macky Sall ci Le Point yéen kaay. El Hadji Dia, ambassadeur itinérant, mu ngi xam la ni kon bu mandaawam jeexee ci Sénégal de, Afrique war na koo mën a jëfandikoo nag, war naa mën a jëfandikoo président Macky Sall mii ngir mu dox si lu andi jàmm ci réewu Afrique yi, ngir lu suqali réewu Afrique yi, ndax xam-xam baa ngi fi, ndax bàkkee nañu ko ci àdduna bu wërngal këpp ne président Macky Sall mii liggéeykat la, expérience am diplomatique, expérience am ci wàllu politique, dama ne personnalité am ci boppam war naa mën a tax nag bu paree ci Sénégal gii, réewu Afrique kar war kaa mën a jëfandikoo nag. Moom El Hadji Dia, ambassadeur itinérant, nee na man maa misé sur le chef de l'État, waaw, président Macky Sall, pour la résolution des conflits en Afrique. Moom leader politique bu Bambey bi nee na waa ji du kenn ku dul président Macky Sall, Yàlla moo ñu ko wàcceel ci Sénégal, réewu Afrique yi war koo mën a jëfandikoo nag. Ñu xamee ko noonu. Li ñu war a xam kay, L'Observateur nee na l'enquête bi fu mu toll, l'enquête um ñaari agent GIGN yi nga xam ne dañ leen teg loxo ci mbirum faux billet fu mu toll laa la wax nii. Bés bi la journée GIGN fu mu nekk dañoo gené wu, ñaar ci ay éléments yu gendarmerie ñoom la ñu tudd ci mbirum faux billet. Doy na waar nag, doy na waar. Au commandant bi mu ngay promettre ne kon dana laver l'honneur de ce corps d'élite, ndax lii kat gàkk-gàkk la laa la wax ci liggéey bu am jom bu rafet bi nga xam ne ñu ngi leen koy bàkkee fii ci réewum Sénégal. Ma delluwaat ci L'Observateur, ki nga xam ne moom moo faat Petit Fallou mii, xale bi ñu faat ca Géejawaay, fekk ko mi nelaw ñu jël yóbbu aj ko sa terrasse ba jam ren di. Yaa ngi may dégg de, yow mi ko def bien boo nga waajal de. Dama ne la police est sur une piste bu leer nag laa la wax, mënoo rëcc, deret dafa foor, mënoo rëcc. Maa nga ca làmb ja, sunu làmb nee na Balla Gaye 2 mi defatul effet de. Balla Gaye 2 dama ne defatul effet ci arène bi. Le lion de Guédiawaye yu xootul, xataraayatul. Waaw, du samay kàddu nag de. Quatre victoires pour quatre défaites ci diiru 10 at. Sunu làmb nee na ah kay, loolu moo am. Bombardier boo ko bombardé, Eumeu Sène daal di koy exilé, Boy Niang 2 daal di koy corrigé. Gaynde Guédiawaye gi kon fooratul déedéet. Kon mu ngoog di tëj seeni kay, jaa ngeen jëf.
Ñu toll entreprise de presse tey ji ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la am léegi nag, liggéeyu taskatu xibaar bi doog a ñëw, parce que taskatu xibaar bi métier la yor, am mën-mënam, am kantanam, mais dafa war a mën a am fu mu koy exercer. Il faut un cadre, le cadre juridique, mais également le cadre environnemental boo xam ne c'est les conditions, les outils de travail ak yooyu. Te loolu dañ ko yàgg wax, jafe-jafe am na ci kër yi, këru taskatu xibaar yi, jafe-jafe am na ci nu ñuy pratiquer liggéeyu journaliste, jafe-jafe am na ci kan mooy journaliste ak kan moo nekkul journaliste. Le débat s'est reposé récemment avec bi ñuy instauré fii la carte nationale de presse, parce que dañoo dem ba jàpp ne am na ñoo xam ne juux na ci ñun ci métier bi di wuyoo turu taskatu xibaar alors que doonuñu ko bu ñu tegee yëf yi ci yoon, parce que code national de la presse léegi taxaw na, te code national de la presse dafa am également lu mu charto, lu mu teg ñi nga xam ne ñoo nekk ci média bi, ñoo nekk ci presse bi de manière générale, parce que presse boo jàppee presse écrite la, journaux yi, télé la, Rajo la.
En ligne.
Maintenant il y a la presse en ligne. Presse en ligne bi nag bokk na également ci problème yi gën a rëy. Ñoom ci seen bopp ñi ci yëngatu ñu ngi jéem a teg ay frontières, ay filtres yoo xam ne ku respecté wul loolu également mënoo bokk ci ñoom. Loolu déjà peut-être c'est un effort boo xam ne ñoom Ibrahima Lissa Faye ak ñooñu ñu ngi koy def, parce que da ngay gis site yu bëri yoo xam ne ku ci nekk mi ngi def information, ku ci nekk di dugal ay vidéo, ku ci nekk di dugal ay texte, mais du ñoom ñëpp ay taskatu xibaar. Et le code de la presse a été très clair à ce niveau.
Maison de presse wala support médiatique dafa am critères yoo xam ne il faut mu méngoog moom pour mu mën a taxaw. Ña koy jiite également, il faut ñu am profil ak dayuwaay ci wàllu liggéey ak yeneen ak yeneen. Autant de conditions yoo xam ne tey jii presse bi dafa dem ba yëf yi dafa mel ni dafa jaxasoo. Il fallait que nag ñu toog mën a waxtaane yenn yi ba mën a juboo ci mbir, wut solution yan lañ ciy def, avec y compris l'État, parce que quand même lii yëpp état bi est également garant. Mais boo xoolee beneen côté bi, muy jafe-jafe yi nga xam ne presse bi également daf koy am ci wàllu yoon. Ministre bi mu ngi koy wax, sunu jawriñ ji, maître Moussa Bocar Thiam, nee na nekk taskatu xibaar rek mayu la également nga def lu ne. Y a des dérives ou même des délits de presse, te képp ku def délit délinquant nga, loolu la yoon wax. Mais est-ce que man ma nekk taskatu xibaar may na ma ma wax lu ma neex, may na ma également ma def lu ma neex, may na ma peut-être ma wax lu yàq réew mi? Presse bi nag, on est tous responsables, te presse bi tam yàgg nañ leen jox cër bi ñu war a am, parce que liggéey nañ fi liggéey boo xam ne tax nañ ba tey jii Sénégal ñu naw ko ci wàllu démocratie, ñu naw ko également ci wàllu transparence électorale, ñu war ko naw ko également ci wàllu travail de veille bi nga xam ne presse bi mu ngi koy def. Parce que nguur gu fi ñëw gu ne da ngay foog ne presse bi de la contre, alors que la presse.
Segg xool, def ay recoupement ba mën a am dëgg-dëgg lan moo xew pour mën ko jottali. Mais keneen ka moom xoolu ci loolu, amaana na sax keneen ka moom ay manipulation wala yeneen moom moo ko tax a jóg. Kon donc dañuy baax rek di wax ci métier mi, mais métier tasum xibaar, boo bëggee dégg dëgg, Mambay, lijjanti ko au Sénégal du yomb. Te nag beneen mbir bi moo di ne dinañ bëgg ne woy métier mi nañ ko encadré, ñii nañu am carte de presse, mais nit day am carte de presse, xam la métier bi wax, dem teg ko fa, dem defi leneen. Su boobaa après lan nga ci mën lu dul retirer carte de presse am, mu dem taxaw fële, créer réseau social am, di ko di am beneen anam boo xam te ne nii moom lay communiquer. Donc feebar bi bañ ko war a na faj te jéem a xool nu ñu mën a dëppal ak jamono ak yenn yi nga xam ne moom mooy xew, nu ñu mën a créer ay garde-fous de telle sorte que lépp dinañ ko mën a réguler. Mais loolu moom moo dépassé. Léegi nag nañ ci continuer dem. Xam naa ñoom coor ak yooyu dañoo baax rek, bëgg gone yi ñu mën a am ci yenn yu ñu mën a jàppandi pour métier mi gën a mën a wéy, waaye mu saafara du yomb de.
Yàlla Ñu waxtaane jamono joojee nga xam ne collectif bi ëmb waajuru ndongo étudiant ya nekk ca Turquie, ñu ngay tiit ci seen ëllëgu doom, ndax ñu nga fay dund ay jafe-jafe yu jéggi dayo, ndax nag.